Nañ ñu dimbali, waaye Mansour, ani kan mooy dimbali yooyu les chauffeurs?
Kuy dimbali yooyu chauffeur? Client yi. Xam nga day dimee dafa laal benn point bu am solo ci jamono digg corona bi, vague bu njëkk ba. Bi ñu defoon benn émission 90 minutes chrono, Abdou Mbow mu ngi fi woon, Alassane Ndoye mu ngi fi woon. Man ni leen manifeste bi ngeen def ci garage, kenn du ko respecté te kenn du ko appliqué, parce que xamoo leen loolu, gëmoo leen ko. Maag Abdou Ndoye ñu def ci, Abdou Mbow ñu def ci ay bras de fer. Est-ce que gis ngeen ci benn garage ci Sénégal boo xamante ni bii def nañ fa manifeste, gars yi di signé, ñuy def thermoflash, teg fa ay gel? Parce que yooyu xaalis la boo xam ne ñu koy jënd. Kan moo koy jënd ci ñoom? Amul, respecté wuñu ko. Léegi nag li des, xam nga société jàmbur, wërsëgu jàmbur, ku cay wayaase war koo gërëm. Gis nga ministre Mansour Faye ak Antoine Félix Diome, seen décision yu ñu jël yépp, bul fàtte ni ci ay entreprise yu jàmbur lañ ko jël. Du ñoom moomuñu ko, construire wuñu ko, jënduñu bis. Kon dafa am lu xew ci réew mi lu ñëpp bokk, muy tawat. Ñu ni kaa leen xeex ak tawat ji. Léegi nag boo jëlee décision bu la neex ci entreprise yu jàmbur ndax intérêt national bu ñëpp bokk, dafa am benn souplesse bu koy accompagner. Joxoo ko xaalis, remplacer ko place nit ñooñu. Souplesse boobu nag ci waxin wi la, ci réaction ci way takk der yi ak yooyu. Mais bu laloo ci fitna, encore une fois, gouvernement bu Sénégal lu ñu jàpp ni affaire bi du doole wala fitna, parce que askan wi ñoo amul satisfaction ci ñoom ci lépp. Comme askan wi amuñu satisfaction, seen politique bi gën a dëgër jamono ji mooy di négocier ak di naxante, parce que toujours ma fàttali ni dogal yi ñu jël du ci seeni propre entreprise, mais ay entreprise yu jàmbur la, parce que intérêt national la. Kon nañ ci jiital yërmande ak souplesse.
Fatou Abdou kontaan na ci yow. Moom sax mën ngeen ko seetaan niki ci kanam incha Allah ci émission boobu le Mansour tudd léegi, mu di 90 minutes chrono. Ba tey ñu wëy ci bloc d'information bi, wax ci mesure yu yees yi nga xamante ne kon moom la ñu fi teg, mu nar a am ay gàllankoor ci wàllub koom fii ci réewub Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci économiste bi lee di Mor Gassama, di tudd wàllub chômage technique, ñoo xamante ne dañoo nar a ñàkk seen ay xëy, waaye itam entreprise yu nar a nekk ci jafe-jafe, ak itam doomu Sénégal yi sax dinañu ko yëg bés bu nekk. Ñoonu ci ak moom.
Dina pénaliser ñi nga xamante ni yëpp dañuy yëngatu ci guddi. Déjà ñoom il faut ñu teel a wàcc ci ñeneen ñi seen bopp, ñoom du liggéey carrément. Nga xool entreprise aussi, bu la wóor ne yow sa activité yëpp guddi la, te guddi moo too liggéey, ça veut dire que sa personnel bi na ci am ñoo xamante ni dañ leen mettre au chômage technique. Ñeneen ñi nga mën ngeen sax purement simplement libéré bu affaire bi continuer. Donc ça veut dire que ci kër gi ñooñu moom dañ ko ressentir bu baax a baax, parce que revenu yi nga am di ko fa yóbbu dafay wàññeeku. Deuxième vague bi moom bu ñëwee day gën a dëgëral mbir yi, parce que déjà première vague bi conséquences yaa ngi ñu ngi koy vivre. Ba tax na daal li gën moo ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, respecter surtout les mesures barrières.
Plan de relance bi ndey di met mel na ni daa nar a sooxe.
Waaw, dafa mel ni de waxoon nañu ni mbirum récession, mais man jàpp naa ni sax dépassé nañu foofu, parce que boo seetloo ANSD barki démb dafa génnewaat ay chiffres yu bees, daal di corriger chiffres yoo xamante ni moom ki fi nekkoon ministre des finances muy Amadou Ba, parce que 2019 dañu waxoon ni taux de croissance mi ngi toll woon ci 6,2, alors que boo gisee li nga xamante ne ni ANSD génn na ko barki démb, mi ngi wax ni 4,4 lañu toll woon. Kon donc toujours dañuy poser ay questions: est-ce que véritablement li nekk ci biir crise bi Covid bi yëpp wax nañu ko? Parce que bi yoon baar yi ñoo dul liggéey, restaurant yi duñu liggéey, te économie bu ndaw boobu noonu bu ñu ko xeeb, parce que am na si ñoo xamante ne nii aussi tamit secteur informel la ñu bokk. Te ci li ñu joxe woon ci fonds force Covid 19 muy 1000 milliards yi, ñooñu limuñu leen ci woon déjà. Kon ñooñu loof nañ, bu li ñëwaat tegu si waat seen kaw day nekk beneen problème. Mais man li ma jàpp, gis naa ni weesu nañ sax récession. Xëy na ci kanam tuuti bu ñu defulee ndànk dinañu Banque mondiale dinañu yónnee li nga xamante ni rek mooy li nga xamante ni moo jëm ci wàllu, damay fàtte, mais je crois que c'est le dama.
Lu ñuy jëm itam ci.